Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daara ni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu màggal bii nag mooy ñaareelu bind bi ci yóbbalu màggal gi. Ginnaaw ba ñu defee bu njëkk bi, bii mooy ñaareel bi. Te bu njëkk ba waxtaane woon nañ Sëriñ Tuubaa mooy kan ak ñaari waajuram ak fu mu jàngale ak téere yu mu taalif ak i turi téereem yi nga xamee ni fiq la, yi di tawhiid, yi di naxwu. Bu ko defee nag, tey ñuy ñëw ak yéen ci ñaareelu bind bi. Tey nag yoonu ni muy taalifee, maanaam sëñ bi ni muy taalifee, mën xëj boobu nim ci wuuteeg ñu bari. Boo dee topp ay taalifam, da ngay gis ni sëriñ bi njëlbeen gi day tàmbalee ci sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, daal di koy tagg, daal di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daal di xamle boppam. Benn mu wax ni yaqulu wala mu wax xaala, daal di askanale boppam ab sëriñam te mooy waajuram, wala mu askanale ko li nga xamee ni moom mooy maamam, muy maam Abibu. Am na fu muy wax ne xaala ibnul Habib. Bu ko defee nag, mu daal di tàmbalee leeral li mu bëgg a wax ci biir téere bi. Yow miy jàng téere bi, nga xam ne bala ngaa sori rek da nga xam téere bi fi mu bëgg a jëm. Bu dee tawhiid da nga ko xam, bu dee fiq da nga ko xam, bu dee teggin da nga ko daal di xam. Mu daal di tàmbalee tudd li nga xamee ni moom la bëgg a gaaral ci biir téere bi, daal di def benn laytaay ci biir téere bi ci yu bari ci ay téereem, li ñuy tuddee tamhiid, laytaay téere bi. Ba boo ci duggee nga xam ne laytaay bi rek da lay xemmeñ loo téere bi, te biir baat yi nga xam ne dafa am luxa da ko ciy leeral, da ko ciy leeral, da ngay gis ne da ko ciy firi. Te loolu dana la may ngay xàmmee lenn ci taalifi sëñ bi. Boo ko tiimee rek xam ne lii nag sëñ bi moom moo ko taalif, ngir ni nga xamee ni lay waxee aw waxinam, moo xam loola dafa jëm ci am daax yi, tagg yi, wala dafa jëm ci li nga xam ne day jàngale teggin, wala li nga xam ne day jàngale li demee ne fiq. Noonu la sëñ bi nekkee ci kanamu waajuram ba jege lu tolloog 30 at. Ci noonu nag la sëñ bi rawee ñépp ci ak njub, rawe leen ci noonu ci sunna, rawe leen noonu ci dëddu àddina, rawe leen noonu ci dëgmal boroomam, rawe leen noonu ci xam-xamu sariha, rawe leen noonu ci xam-xamu luxa. Tàmbali nag di wër di jàngale ak a jàng. Ba ñu demee ba 1881 ci la nag waajuram daal di wàcc liggéey foofu ci Mbàkke Kajoor, ñu daal di koy jébbal boroomam fële ca Deqale. Ñu wax ni sëñ bi àndoon na ci ñi nga xamee ni ñoo doon jébbal waajuram borom bi subhanahu wa taala. Ku xam diggante Mbàkke Kajoor ak Deqale, ñu ni sëriñ bi loolu lépp da koo dox ngir jëfandikoo dee leen gunge seeni néew. Wax nañ ni nit da daan war ba agsi jege ko, ne ko tee ngaa yéeg, mu ne ko mën naa koo dox. Mu nekk ay kilomètres yoo xam ne ni sëriñ bi da koo daal di dox. Ba ñu àggee, ñu waajal waajuram comme ni ñuy waajale jullit ñépp, jébbal ko boroomam, daal di def ay dénkaane. Mag ñi nag bañ defee ay ndénkaane, ndax gis nañ waajuram nu mu demee woon ak Lat Joor, ñu ne ko: "Ah, yow kat, ginnaaw yaa fi nekk yoroon sa daaray baay ji, gis nañ njàngale mi ni nga ko doon defee, gis nañ téere yi nga taalif, nit ñi jublu nañ la, ñi jublu nañ la te bëgg nañ la, te xool nañ ba xool ne gis ni Sa waajur kon yow yaa ko dañoo bëgg nga wuutu ko fi nga xamee ne fi la féete woon Lat Joor ci wàll àtte yi ak wàll jëflante ak moom. Bu ko defee nag ñu fas yéene ànd ak yow nga dem nga jaale ko teñ samp la foofa. Sëriñ bi xamal ne leen ni jaale mi ne danaa ko nangu, waaye nag am maa nag taxaw ci kanamu buur yi moom loolu moom duma ko daal di nangu. Ñu ni bañ defee loolu nag dënd yi daal di rëcc, ndax gis ni waajuram jóge na fi mu nekk tuut tànk ci saaxir, nit ñëpp di xëccoo ak pal, moom ñu wax ko mu gàntal loolu, te lum sàkkuwut ñu wax ko mu gàntal ko. Ñenn ñi nga xam ne seeni xel dafa gàtt, ñoom jàpp ni kii wérut wi kii wérut, ndax xam ngeen ni daan nañ wax naan dofu Maam Mor Anta Sali bi, ngir li nit ñi di bëgg ci àddina moom loola da ko wanoon ginnaaw, ni nit ñi di doxale ci diggante ak buur yi loolu da ko wanoon ginnaaw. Ñenn ñi nag ñoom it xam ni kii kat xale la, waaye xam na fu mu jëm te bëgg na lu baax. Su ko defee nag kon mbooloo ma xàjjali ko ñaar, ñenn ñi rafetlu li mu def, ñenn ñi ŋàññi li mu def ci àddina. Ci noonu la sëriñ bi jëlee big wala daa ak xalima bind tontu ñi nga xamee ne nag dañ ko doon wax ne ko yow dangaa dof, ndax lii nga xam ni tey moom lañ la samp nga war koo def, ñépp géejoo woon nañ am loolu, waaye yow nga wan loolu ginnaaw. Kon dañuy jàpp ne yow wéroo, ndax ku buur woo wala yow nit ñi ne la kaa ñu dem ñu samp la ci kanamu buur nga jege ko, sa mbirum àddina loo bëgg muy dox, yow nga gàntal loolu, wéroo. Sëriñ bi bind nag: qaalu liya irkan li abwaabi salaatina taxus xawaaija tuxni kulla maain. Wax nañ ne ma ñëwal, ñu ñëwal jeng jëm ca bunti buur ya, boo ko defee rek da nga làq ay may te da nga koomal ci bépp jamono, maanaam doo bekkoor. Maanaam liñ bëgg a wax daal mooy sa àddina dana baax. Xaalu liya irkan li abwaabi salaatina, wax nañ ne ma nañu jeng jëm ca bunti buur ya, lan laa ci amee? Taxus xawaa isa tuxni kulla maahin, lu ma ci amee? Taxus jawaa isa, taxus jawaa isa xafan tuxni kulla maahin, lu ma fay amee ay neexal, ay neexal rek laa cay làqe kan ca am jamono june. Nee na ma tontu leen ne leen sama borom day doy na, doy na ma. Wa man yatawakkal ala llah fa huwa hasbuhu inna allaha baalixun amrahu. Yàlla nee na ku wakkirlu ci moom te mu doy la, foo bëgg a àgg danaa la fa àggale. Mu ne sama borom doy na ma, waaye doy gi ma doy dama koo doyloo, ndax borom mën na laa doy, waaye ndax mën ngaa doyloo borom bi? Ndax koo wax mu ne yàlla doy na ma, waaye bu la yàlla doyoo ndax nag doyloo nga ko? Mu ni lu dul xam-xam ak diine man ëmma ci lu may defar ak lu may dindi, li sëñ Saliou doon wax, lu dul lislaam ëmma ci defar, ëmma ci dindi. Qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayri ilmi wa diin. Man day yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Loolu sëñ Moussa Ka da wax naan, daan na wax naan yàlla doy la ma te doyloo naa ko, maa hindakum yan fa du jàng naa ko. Mu ni man day gërëmuma lu dul xam-xam ak diine, lu dul xam-xam ak diine. Wala su arju wala axsa siwa maliki. Mu ne ëmma ku may yaakaar fii ci àddina ak ëllëg yowmal xiyaam, waaye bu dee ragalit ngeen jàpp ne bu ma demee ca buur ba dana tax mu man maa fegal ba duma ragal dara, waaye bu fekkee damay ragalit yàlla rek laay ragal, ngir yàlla moomu bu fekkee doylu gi ngeen ma wax moom moo ma ko mën a jox, bu fekkee mu pour buur bi aar ma yàlla moo ma ko mën a def. Li annahu jalla yuxniini wa yunjiini, yàlla moo may jox waaye yàlla moo may musal, waaye du buur bii ngeen may woo du mooy nekk ki may jox wala mu nekk ki may musal, déedéet. Mu ne leen li ngeen bëgg kii nga xam ni dafa lot ci mbiri boppam, ndax lott ci mbiri boppam paasi wut nga nekk ab buur di am ay garde corps, paasi wut nga nekk ab buur sa mbiri bopp, sa mbirum diine, sa mbirum àddina mënoo koo defal. Mu ne kon naka laay joyale samay mbir ci ki nga xamee ne lott na ci mbiri boppam kam ni miskiin lott ci faj aajoy boppam. Anna ufawidu axwaali liman ajasu han haali anfusihim ajsal masakin. Maanaam moom mbiri boppam da cee lott kam ni lottu miskin yi, ndax koo fi gis ñu naan buur la, Kaaraangeem mënu koo yor, day wut ñu napp ñuy wattu ak kaaraangeem. Kon kooku nan la la mën a musale? La muy yor di ko dunde dañ ko koy jox, kon kooku moom la naka lay mën a dunde? Mu ne nag ki nga xam ne dafa lott ci mbiri boppam, man kooku naka laay jële samay mbir di ko ko jox, te Yàlla mi nga xamee ni moom mooy doylul te mooy muccale borom boobu nekk fi. Mu ni aw kayfa yab'asuni hubbal utaami ala jiwaari man duurahum rawdu sayatin. Mu ne naka la may sababe bëgg ak bëgg am poñet, poñetu àddina mii, ñi nga xamee ni seen kër yëf, maanaam bu doon ay sardin ñu ne seytaane foofu lay fowe, maanaam seen kër yi daal sardin seytaane la. Kon man naka la may sababe sopp alal ci ñi nga xamee ni seen kër ya foofu la seytaane di biiw. Mun leen ma nekkee koo xam ne damay jàq, wala ma nekk koo xam ne damay am aajo, damay woo Yàlla mi nga xamee ni moom mooy borom aras. In kuntu saa xasanin, bu ma amee njàqare ci sama yaram wala ci àddina, Yàlla la may woo, waaye duma woo kaneen. Ndax booba defe nañ ni bu fi Maam Mor Anta Sali jógee daal, sëriñ bi gis ngeen ko nu mu siiwee, kaaraangeem ak tiitaange dana ko am, ngir xam nga ne waajur day aar doom. Ñu bëgg nag bu demee ci buur bi pour mu man di ko aar, bu amee aajoot ngir donga yeeg lu ñu dundee ñu mën ko koo jox. Mu ne leen nag in kuntu saa asanin, bu ma amee njàqare, aw kuntu saa watarin, wala ma am aajo, daxawtu sal ayni qabla ra'i wa siin. Ki may woo mooy Yàlla mi nga xamee ni moom moo ni ñaan leen ma, ma may leen, te mooy boroom aras. Mu ni Yàlla moomu mooy aji dimbalee ji, te dara lottut ci moom, te lu am rek moom Yàlla moo ko def. Lu am rek Yàlla moo ko def. Wa huwa almuhinu allazi laa say a yuhjisuhu, Yàlla tëriwu dara. Wa huwa almukawwinu maasa ay takwin, maanaam lu am rek Yàlla moo ko def, lu ko neex rek lay def, te nu ko neex it la koy soppi ko. Mu ni Yàlla moomu bu bëggee gaawal mbir da koy gaawal, bu bëggee so yeexal mbir it da koy yeexal. Mu ni yow mi ma yedd nag, di ma yedd ngir lii ma gàntal, ngir ñàkk gi ma ñàkk àddina, mu ni bu fekkee loolooy sama ayib mooy dëddu poñet moomu nga xam ne moo jóge ca buur ya, mu ni loolu day man dama koy jàppe ni ayib la boo xam ne nii bu gànjure la te gàcce amu ci. Nee na borom bi in saa tahjiila amrin kaana saa ajalin aw saa tahjiilahu yabta'u ilal hiin. Bu bëggee gaawal mbir léegi mu gaawal ko, waaye bëggee yeexal mbir léegi mu yeexal ko. Yaa man yaluumu falaa tuksir, yow mi may yedd sa yedd bii bu ko baril. Wa dax xasali is lastu min faqditi adunya bi maxsuunin. Nee na ñàkk gi may ñàkk àddina loolu man tiitalu ma, ñàkk sama borom moo may tiital, waaye du ñàkk gi ma ñàkk àddina. In kaana aybi suhdun ila utaamihim, bu fekkee ne lan mooy ak ndof, lan mooy sikk, mooy dëddu poñetu àddina mii rek, mu ni fa saalika aybun nafisun laysa yuxsiini. Mu ne bu fekkee ne loolooy sikk day, kon loolu man dama koy jàppe ne sikk bu foor la, fukk sikk bu foor la. Kon lii la sëriñ bi tontu ñi nga xamee ne ñoom ñoo ko doon yedd, muy xasidu ko am solo. Su ko defee kon ñu yemale foofu ci ñaareelu yóbbulu màggal gi, ba ëllëg rek ñu jéem ci àggale sunu kemtalaahi kàttan. Kon sëriñ bi fii la newoon, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla ñu dajeek ngërëmam ci bis bii nga xam ne ci lañ jëm. Su ko defee kon fii la ñuy yem rek di gën a jàngaat ci sëñ bi ak bëgg yàllaam ak tawxiidam ak bëgg lu baaxam. Ñii ñaan sunu borom subhaanahu wa taala fayal ñu ko, te bis bi ñu jëm Yàlla nañ ci àgg te am ci ngërëmam. Barke Seexuna Ahmadu Bamba.
يقيني إلى الجناب ما ليس يرمد.